Nekk 3 kilomètres de Touba, nekk commune boo xam ne nii mi ngi nekkoon communauté rurale, waaye bi nga xamee ni président de la République Macky Sall indi na acte 3 de la décentralisation, ci lañ ko defee mu nekk commune. Mu nekk commune boo xam ne nag commune bu yàgg la, ndax Touba Fall gi ñu nekk, ñu ngi wax ne ñu ngi ko sanc en 1929. Te it am na dëkk yoo xam ne ñu ngi ci commune fu mel ni Gébbu Fall mag fi nga xam ne foofu lañ nekk. Foofu ñu ngi wax ne daanaka ñu ngi ko sanc ci jamono yi 1918, Cheikh Ibrahima Fall moo ko sancoon. Kon commune bu Touba Fall mooy commune bi nga xam ni maam Cheikh Ibrahima Fall moo ko moomal boppam. Kon commune boobu tey buñ fi amalee jotaay bu mel nii, te jotaay bi lépp tënkuwut lu dul gën a ñoŋal commune bu Touba Fall. Commune bu Touba Fall nag bokk ci commune yi nga xam ni régime bi nga xam ni moo fi nekk muy régime en place, ka nga xam ni moo nekk ci boobu di président de la République, monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, nekk ca bopp ba. Ñu am ay doléances yoo xam ne nii wax dëgg Yàlla depuis 1960 ba indépendance amee ba léegi, Touba Fall jugut ci ay jafe-jafe. Jafe-jafe yooyu nag ñu am yaakaar ni bu ñu ko jooyee ci état bu bees bi, dinañ ci mën a am ay saafara nu mu gën a gaawee. Ci jafe-jafe yooyu, buñ ci tuddee lu mel ni infrastructure routière, mooy sunu tali bi. Wax dëgg Yàlla, yéen ñi nga xam ne yéen journalistes yi, loolu di ngeen ci doy seede, ndax jànkonte yi ngeen am pour ñëw fii ci commune bi metti na lool. Kon commune bu Touba Fall nekk na commune boo xam ne commune bu enclavé la, te mu nekk point stratégique nag diggante Touba ak commune bu Touba Fall. Ndax man damaa jàpp ne fii nga xam ne mooy commune Touba Fall ak Touba nekk 3 kilomètres, di war nañ ko dénk désenclavé ba nga xam ne nii économie bi nga xam ne Touba nekk une site historique, une site boo xam ne dafa nekk site économique. Wax dëgg Yàlla, war nañoo fexe ba Touba Fall, li nga économie bi nga xam ne mooy nekk diggante Touba ak Touba Fall, mu nekk loo xam ne mooy yomb. Loolu nag li ko indi mooy ñu am tali boo xam ne nii dina mën a relier Touba ak Touba Fall. Loolu nekk vieille doléance boo xam ne nii depuis 1960 ñu ngi ci topp. Yaakaar ne nag dinañ ko réaliser ci Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ak tali bii nga xam ne mooy piste bi nga xam ne moo jóge Daaru Xafoor, jaar fi nga xam ni mooy Ngay, jaar Touba Fall dem Misra. Yoon boobu tamit mooy yoon bi nga xam ne moo gën a gaaw ci désenclavé commune bu Touba Fall, ndax màggal Touba, dëkk bi ni muy xat-xat-xat, bu fii amoon tali dina yombal nit ñi ci ay déviation yoo xam ne nii nit ñi bu ñëwee ba Daaru Xafoor dañuy jaar Touba Fall dugg Touba. Kon loolu point la boo xam ne nii waruñu koo raté. Te it commune bu Touba Fall rek moo ci gagné, waaye Sénégal rek moo ci gagné. Yeneen doléance yi mooy wàllu ndox. Tey jii ku yenn Touba Fall sax xam ni ak commune ak li wër commune bi xam ni manque ndox moom metti na fi lool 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 lool. Suñu jigéen ñi dañu jóg guddi di tijji robinet yi ngir mën a am ndox. Ba pare ñu nekk ci dëkk boo xam ne ay baykat lañ. Dëkku baykat nag, comme que nit ñi ñoo mënta am na ndox muñ naan, waxatuma la ak jur gi. Kon war nañoo am ndox mu doy moo xam ne dinañ mën a yor jur gi, man cee naan. Loolu nag forage bi fi nekk moo ko indi, forage boo xam ne ñu ngi ko créé depuis 1965, Léopold Sédar Senghor moo ko fi defoon premier mandat. Kon loolu wax dëgg Yàlla nekk na kii boo xam ne bu ñu nee la mooy ravitailler 35 villages wala tax di dugg ci yeneen commune. Kon loolu wax dëgg Yàlla nekkul loo xam ni yanu na maanaa. Kon jot na ñu am yeneen forage yoo xam ni dañ koy ajouter ci commune, ci forage boobu pour ñu mën a am suffisamment d'eau fii nga xam ne mooy commune bu Touba Fall. La ci des mooy électrification, muy lu jëm ci wàllum courant bi. Courant bi manqué na fi lool, courant bi manqué na fi lool. Te it man courant damaa gëm ni au 21e siècle, benn dëkk boo xam ne mi ngi ci Sénégal di manqué am ndox warut am au 21e siècle, ndax courant ak ndox ni mu sensible, nga xam ne loolu c'est une loo xam ne mooy dundal doomu aadama. Kon démb rek ñi ngi demoon ci ak màggal goo xam ne nii Daaru Rahman Fall, groupe électrogène lañ taal pour man nit ñi mën a dégg rajo yi. Kon loolu war naa jeex ci Sénégal. Kon commune bu Touba Fall bëgg nañ premier mandat bi nga xam ne moom lañ war a moom la Bassirou Diomaye Faye, bala moo jeex ñu am 100% électrification fii ci commune bu Touba Fall. Loolu nag nekk na doléance yoo xam ne nii wax dëgg Yàlla mënul ñàkk. Problème de santé aussi.
Ay dégguñu ndax sunu jafe-jafe dëkk bi, li ci njëkk mooy sunu hôpital bi, ndax ñun jigéen ñi bu ñuy am doom di mucc dañuy sonn, amuñu ay saal yu am ay moyens yoo xam ni dañ ciy mucc, ndax amuñu ay matériel. Moom la ñuy ñaxtu, bëgg koo ñaan mu dimbali ñu dégg suñu wax.
Ndax dafa metti ngay mucc te amoo ñu la assisté. Dañoo bëgg ñu wutal ñu ay sage-femme yu doy ak ay médecins yi tamit yu doy, ba bu ñuy mucc mu mën ñoo dimbali. Ndax suñu borom kër yi tamit sonn nañ, ndax boo xoolee Touba Fall ak Touba 3 kilomètres la, amuñu yoon buñ jaar pour mën a dem, ndax yoon wi dafa metti. Jaar ngeen fi, gis ngeen ko, amul tali, dafa metti. Te tamit fii di jàll di dem Touba, fay bi dafa seer. Amuñu lu dul benn ambulance. Ñuy ñaan ñu dimbali ñu ci, yokkal ñu ko. Li ci des mooy problème mu ndox mi tamit dafa metti ci jigéen ñi. Suñu root mi, ndax benn forage dafa metti, doyuñu ñun. Ndax boo xëyee xool li fi nekk yépp ci Touba Fall, doyu leen, dafa metti. Dañoo root a root ba sonn, ndox amul. Ñu bëgg ku ñu ci jàppale. Root mi metti na ci jigéen ñi, sonn nañ. Leneen li mooy ñi fi nekk ci jigéen ay jàmbaar lañ, ñu ngi liggéey, bëgg a liggéey, mais amuñu moyen. Dañoo bëgg ku ñu jàppale, liggéey bi ñu mën a dox. Waaw, ndax jigéen ku ne xam na ni moom am réew ci la. Ku ñu jàppale ñu liggéey fii ci commune Touba Fall, def ni suñuy moroom ay marché yu baax ñuy liggéey, jox ñu ay formation yoo xam ne mën nañ cee liggéey, ñu wutal ñu ko. Amoon nañ fi nag benn formation, ay saabu, ay eau de javel ak yëpp, mais dañoo bëgg ñu dollil ñu yoo xam ne dañuy mën a liggéey, ñu def ni ñëpp, ndax jigéen ñi fi ne ñëpp a jàmbaare, bëgg nañu liggéey mais amuñu liggéey. Dañoo bëgg ay formation, surtout loolu, ñu jox ñu ay financement.
Ku ci yëkkati kàddu, lii tax nga yëkkati kàddu mooy dëggal li mbooloo mi wax. Looloo ñu tax ñu yëkkati kàddu, waaye xam nañ ne kàddu yi fi jóg mënuñu wax lu raw loolu, ndax manquement yi ni ci commune bi mën naa ne dafa yàgg. Ndax bu ñu lay wax ab forage boo xam ne mi ngi daté depuis 1966 wala 65, di la wax école boo xam ne ñu ngi koy wax ay 1948, ci benn école boo xam ne moo ne fii ci biir commune bu Touba Fall, nga xam ne bokk na ci école yi nga xam ne ñoo mag ci Sénégal. Ngeen presse bi nga xam ne yéen a fi ñëw, ngeen jaar li commencé rond point bi ba jëm si biir Touba Fall, yoon bi ni mu mel, nga xam ne dëkk bi kenn mënutul tabax fii ci dëkk bi. Fii kenn mënutu fi tabax, ndax camion bu la indil suuf sax mënoo ko am. Camion yëpp ci yoon bi la ñuy foncé. Boo jógee commune bi war a ñëw fii, boo demee ci rond point bi taxaw war a jëm Touba Fall fii, mënoo am loo dugg, taxi boo jël day bañ, ndax yoon bi dafa diis. Amuñu yoon bu baax, amuñu hôpital yu baax, école yu doyuñ. Loolu nag boo gisee ñu di ko wax, waxuñ ko ndax teg ko gouvernement bi fi nekk, ndax gouvernement bi ñun ñoo leen fi teg, ñun ñoo xeex ak ñoom, ñoo doon manifester, ñoo doon daj lu ne ci Sénégal ba Yàlla may ñu ndam ci élection yi jàll. Commune bi ñun ñoo ko gagné ci élection présidentielle yi, législative yi ñun ñoo ko gagné ci commune bi. Léegi nag li jot mooy dañ naan ah kon kat bu ñuy xeex dara ba jot ko, jot na nag ñun ñu jël suñu wàll. Du lu ñuy séddoo, waaye li ñu yëpp bokk ñëpp jot ci, loolu la ñu président woowoon. Kon ci loolu lañ bëgg mu wuy suñu ci. Muy lan? Li munta ñàkk mu defal ñu ko, muy forage boo xam ne mooy couvrir 35 villages. Kenn musu ko ci Sénégal, kenn musu ko gis. Boo demoon tey dëkk yu mel ni Jolof wala feneen, ña village lu mu la gën a jege benn forage dafay nekk. Commune Touba Fall ñu ne la benn forage fi nekk di couvrir 32 villages wala 35, loolu kenn musu koo gis te loolu du yoon. Donc ndox moom mooy nit, ndox moom mooy àdduna. Bu ñu amul ndox mu ñu bàyyi it, ñu am ndox mu ñu naan. Dëkk bee ma dëkk di Njaawal di bokk ci commune Touba Fall, forage bii ñuy lim nii indiwu fa ndox.